Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree xibaar bu neex bi nga xamante ne rek Walfadjri daal dina koy annoncé nag ñii di ay téléspectateur am, ne na nag dina dooraat programme am niki alxames yem ak 9 fan ci weeru mai. Xibaar bu nu mel nag bi nga ko daal di xam ne rek niki tey jii yem ak 7 fan ci weeru mai ci atum 2024 bi, ne na nag niki alxames yemoo ko 9 fan ci weeru mai dina dooraat nag lii di programme am, ginnaaw rek ba lakk gu métti nag ñëwee foofu ramassé fi nga xamante ne rek moom mooy bërëbu groupe presse bi nga xamante ne rek El Hadji Sidy Lamine Niass moom moo ko daal di woon samp ci lakk bi nga xamante ne rek daal di woon na fay am. Ci xayma lu toll ci xaaju demi milliard de francs CFA moo fa yàqu ci ay dégâts matériels. Ba tey rek patron groupe ba nag di Cheikh Niass la mu daal di xam ne rek lañ fay yàqule daal daal dinay bëri lool, ndax fi nga xamante ne rek foofu lañ doon defee 80% émission yi nag moom moo daal di woon lakk. Ne na moom ci jëmmi boppam rek jaarale ko nag ci boobule annonce, ma ngay jaajëfal bu baax nag ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci boobule cagnotte, rawatina nag Kopar Express ak lépp loo xamante ne rek depuis samedi ba nëga ni rek ñu ngi ko doon def ngir jàppale ko nag bërëbu tasukaay xabaar boobu nga xamante ne rek ay góorgóorlu ñoom ñoo fay daan seen doole. Dina nag nit ki alxames rek dinañ def ab plateau spécial bu 20 heures jotee. Mu nekk nag xibaar bu neex bi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i.